Kàddu yi li ci njëkk mooy nuyu kilifa giñ fi fekk, sëñ Cheikh Thiorel. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di ñaan nuyoo boobu mu tegal ñu ko ci la xalif général des Mourides, Serigne Mountakha, hafizahullah wa ayyadahu wa nasara, ak mboolem yoon wi yëpp, ak mboolem umma islam bi yëpp. Tey nag fii ñu ñëw fi, bërëb bu am solo la ci taarix, waaye bërëb bu am solo la ci Sénégal, waaye bërëb bu am solo la ci yoonu murit, parce que fii mooy Mbàkke Baari. Mbàkke Baari ci 1895 tolloog 1313 ci atu gàddaay gi, 18 safar, fii la Serigne Touba jóge def tukkeem boobu nga xam ni ci la amee ndamam lu rëy loolu. Ndax moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Yàlla dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo bind seen biographie, mooy bind seen jaar-jaar. Wax na ni: xarajtu yawmu sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Mu ni: asiiru maal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Waxaat ca sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon mën nañ ni Serigne Touba ndamam lu rëy loolu fii la ko déparé pour wuti ko. Mu nekk ndam loo xam ne ndamu lislaam yëpp la, ndamu nation bi yëpp la, parce que bi mu amee ndam, bi mu ñibbisee, li mu njëkk a ñaan mooy ij'al ruju'i ila xawmi, mooy coono bi ma daj sama tukki bi ak jafe-jafe yëpp, Yàlla na ko Yàlla def xéewal pour peuple bi. Baatu xawmu mooy firi peuple ci arab. Kon da ngay dégg sëriñ bi, bi muy dem nee na dafay dem pour sauver peuple am. Bi muy ñëwit, ndam li dañu na ko bokk ak peuple bi. Loolu nag kon ku ci génne sa bopp yaa ci génn, waaye Serigne Touba moom peuple bi la doon liggéeyal. Mu nekk bis bu am solo ci umma islamiya, nga xam ni boo fi ñëwee rek di nga fi fekk ay jeexital yu baree bari ci yoonu murit, waaye fekk fi ay jeexital yu baree bari yoo xam ne Serigne Touba moo ko fi bàyyi. Mu nekk bisu ñaan, nekk bisu tawassul ci jullit ñëpp. Waaye ñu moo tax ñu ànd ak délégation bu am solo. Man mii ma bokk ci délégation bi. Gis ngeen Ousmane Baro di conseiller spécial du président de la République, Omar Remy ak ñoom Yankuba. Li fi nekk ci ay DG mënuma koo lim. Cheikhouna Bey moo nekk ni sama wet. Ñoom li fi nekk ci ay DG mënuma leen a lim. Waaye pour wax ne njaboot gi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko, ñi ëpp ci njaboot gi wala ñi ci ëpp maanaa ñu ngi fi tey. Tàmbalee ko ci sëñ Abdou Mbacke mi nga xam ni mooy sunu mag di sunu kilifa, ñu ñëw fekk si sëñ Cheikh Thioro Mbacke. Parce que nag sëñ Cheikh tamit, bala may ñëw sama digganteeg moom, damay ñëw digganteem ak moom ak réew mi, parce que suñ diggante yi réew mi moo ko ëpp doole. Xam nga wolof dafa am lu mu wax: ku ñàq di nga jariñu. Loolu la wolof wax. Te ku muñ di nga muuñ. Fii doon na tolloon na ay jamono yombul woon, te man mi koy wax am na lu bari lu ma ci xam. Tey non seulement dañ fay ñëw ziyaare njabootu Serigne Touba, ziyaare xalifa bi, parce que yoon wi noonu la tëddee, waaye dañ fay ñëw particulièrement fekk fi sunu frère l'honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Mu nekk kenn tamit ci parti bi, am taxawaay ci moment yi gën a jafe, taxaw takk ndiggam pour projet bi àgg. Jàpp naa ni xëy na orma rek sax lañ am jox ma may yëkkati kàddu, waaye ñi fi nekk ñëpp li may wax ñoo ma ko dàq wax. Waaye liñ fiy ñaan, nga xam ne bërëbu ñaan la, loolu moo fi ëpp solo, parce que ñun bërëb yi buñ fi ñëwee, li ñu sunu kilifa daan jàngal muy président Ousmane Sonko, duñ fi ñëw pour politique, dañuy ñëw pour sàkku fi ñaan, sàkkul fi ñaan le président de la République ak membre gouvernement bi yëpp, pour yaakaar gi réew mi am ci ñoom ak sas wi nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñoom, ci bërëb bii nga xam ne fi la Serigne Touba déparé woon def liggéeyam bu réy bi. Yàlla na Yàlla téeñal leen réew mi ba mu oyof ci ñoom. Nawet bii ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla def barke. Te fii bërëbu ñaan la.
Kon kàddu yi mu gudd mu gàtt rek, kàddu yi ñaan la. Di la wax ni nag njabootu président Ousmane Sonko ak njabootu Diomaye ñëpp a ngi fi. Kanam yi ku leen gis rek xam ni fu ñu dem rek Ousmane lañ fa teewal, fu ñu dem Diomaye lañ fa teewal. Député yaa ngi fi, DG yaa ngi fi, waaye ñëw ñu fi encore une fois pour politique, mais dañ fay ñëw pour sàkku si ñaan pour réew mi, sàkku si ñaan pour yaakaar gi nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñun, Yàlla bu mu tas. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ziyaaraat xalifa bi, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Màggal gii ñu jëmit ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
C'est bon.
Politique.
C'est bon.
Kon mandol boobu restore la may laaj. C'est bon, ah mais c'est bon.
Yéen da ngeen jël seen yoonu bopp, kenn mënu leen jot. Dañoo jël seen yoonu bopp ñii.
C'est bon, président, ñu ngi lay nuyu. Ñu ñëw fekk la fi nga xam ne moom mooy ci Mbàkke Bari, ci màggal gu mag gi. Teewaay bi tey lan moo ko waral?
Waaw, teewaay bi ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Touba. Teewaay bi lu ko waral mooy suñu mbokk, suñu xarit, suñu camarade de parti, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député à l'Assemblée nationale, vice-président groupe parlementaire, moo ñu invité ci màggal bi comme ñu ngi koy defee at bu nekk. Donc màggalu Mbàkke Baari bi pour ñëw ñu teew fi. Donc ànd ak délégation bu takku, nga xam ne délégation bu bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ak délégation bureau politique parti politique PASTEF ak ay alliés yu bokk ci coalition Diomaye Président, ñëw pour di sant, di gërëm, di sàkku ñaan tamit pour président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, gouvernement bi yëpp ak sénégalais yëpp, pour que at bi nga xam ne Yàlla may nañu ci ndam ci élection présidentielle yi, que mu noon at boo xam ne vraiment lépp luñ ciy wut en terme de ci projet bi, Yàlla dinañu ko nangul, ak mandat bi lépp luñ ciy wut tamit Yàlla nangul ñu ko ci en tout cas intérêt sénégalais yëpp, intérêt askan wi. Donc loolu moo ñu fi indi, ñu teew fi nag ak ay membre gouvernement ku mel ni ministre Alpha Ba, ministre Chérif Diouf, ay DG ku mel ni DG Fatima Mbeng, DG également le directeur général Bara Diouf, ak député yu bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ak membre bureau politique PASTEF. Donc yaakaar naa délégation bu takku la ñëw di cant sant vraiment Cheikh Thioro Mbacké ci taxawaayam tamit bu mu am biir Assemblée nationale ak ci biir parti bi, taxawaay bu mu am ci projet bi ñëpp gis ko. Vraiment munoon na yem si cëru sëriñam doon sëtu sëñ Touba, mais yemul foofu, continuer di liggéeyal askan wi donc ci mbirum politique. Te ñëpp gis nañ ni politique bu muy def, politique u développement boo xam ne dafa basé ci ay principe, basé ci gëm-gëm. Donc loolu moo ñu fi indi tey Mbacké Bari pour ñëw témoigner ko suñu solidarité, di sàkku ñaan tamit, di leen gërëm, di leen sant ci lépp lu nga xam ne def nañ ko ci ñaan ba Yàlla nangul ñu ko tey. Voilà.
D'accord. En parlant de projet, ñëw nga ci dëkk bi en 2 mois, ñu gis déjà li fi président bi jot a réalisé. Loolu itam en terme de politique baax na ñu gën koo fësal itam.
Waaw, baax na ñu gën ko fësal parce que dëkk bu nga xam ne ville religieuse la, cité religieuse, te ñëpp gis nañ ni yéene bu président de la République Bassirou Diomaye Faye am ci cité religieuse yi. Yaakaar naa bu muy plus visite yàgg te wër. Donc visite yu mu ci rendre yëpp, en tout cas wax na ko yéeneem bu mu am tarixa yi. Donc loolu daal la fi wone, mu doon loo xam ne lu jaadu la, loo xam ne lu légitime la tamit.
Donc ñu koy sant, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla tamit mu yokk.
Alors président, gis nañ ne temps bi dafa xat lool. Am nañu occasion bu ko defee Sénégalais yi xam. Dégg nañ ne talaata dañ leen a convier ci Assemblée nationale. Lan lañ mën a jàpp ne lan nga fa nar a waxtaanee? Naam, ñi ngi wax naan dañoo nar a dissoudre Assemblée nationale.
Waaw, loolu session extraordinaire la ba nga xam ne dañ ko ubbi pour réviser suñu règlement intérieur. Ñëpp gis nañu suñu règlement intérieur dafa jagadi woon, méngoowuloon na ak constitution. Lépp lu jëmoon ci premier ministre ak déclaration de politique générale nekku ci woon. Ah, ñun de yàggoon nañ ko jooy nag en tant que opposition. Yàlla def tey ñu ñëw yegg pouvoir, ñu continuer ci combat boobu ba groupe parlementaire yi mujj waxtaan, delloo ci seen xel, ñu mujj déggoo pour ne nañu réviser règlement intérieur boobu. Ci liggéey boobu nañu nekk. Donc mardi nañ koy tàmbali. Yaakaar naa ni ci semaine bi dinañu fixer date ñu nga xam ne moom nañu daje commission, daje séance plénière pour révision règlement intérieur.
Sama dernière question laataa may jox Omar: gis nañu démb président bi, ginnaaw conseil des ministres, la xew ca Tamba, ñu bëri nee nañu da leen a punir. Est-ce que d'accord nga ak ñuy wax loolu?
Non, gëmuma loolu, te yaakaar naa ni décision yi, Conseil supérieur de la magistrature moo ko jël. Ko du président rek a nekk Conseil supérieur de la magistrature, da ko jiite, mais Conseil supérieur de la magistrature structure collégiale la, magistrat yi ñoo fi ëpp. Te yaakaar naa ni proposition yu ci ëpp, président day ñëw rek ratifier. Donc te kii la structure boo xam ne les décisions se prennent à la majorité. Donc mënuñoo jàpp ni yooyu ay décision président de la République la, mais constitution bi moo wax ni président de la République mooy présider Conseil supérieur de la magistrature, parce que lépp luy administration, président moo ko jiite. Donc ci wàllum boobu, yaakaar naa ni ay jël nañu ay décision affectation, ay décision nomination. Gisuma ci promotion, gisuma ci sanction. Lu mu ci gis mooy ay magistrats yoo xam ne yóbbu nañ leen ci ay bërëb yoo xam ne ci Sénégal la nekk. Sédhiou, Tambacounda, Kédougou, yëpp ci Sénégal la nekk. Te yaakaar naa ne ay Sénégalais nañ fay juger, te juges yi ñoom dañoo war a rendre justice au nom du peuple, te loi bi moo leen tiim. Donc gisuma ci leneen loo xam ne mën nañ ko ci commentaire. Waaye nag xam nga politique moom souvent ak commentateurs yi ñoom souvent ñoom ku nekk, le commentaire est libre daal. Jërëjëf.
Waaw honorable, dafa am lenn lu nga xam ne dañ koy sof rek ci laaj bu ñu la laajoon sànq, mooy ci en 2 mois gis nañ réalisation yu toll nii. Ci 12 at ñi ngeen fi wutul ñi fi nekkoon, xanaa dafa amoon manque de volonté bañ a def liggéey bi nga xam ne moom la ñu réaliser fii ci en 2 mois?
Waaw, je pense que président de la République Bassirou Diomaye Faye moom, lu mu prôné mooy une transformation systémique du Sénégal et également jub, jubal, jubanti. Donc résultats yi ñu commencé gis, ay résultats yi nga xam ne en 3 mois, jàpp nañ ni vraiment am nañu yaakaar ci lu des ci mandat bi. Lu ñu ngi def rek mooy ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak kattan, mu continuer liggéey bi, moom ak le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi ak ñu leen di jàppale yëpp. Donc yaakaar naa ni lu ñu dig Sénégalais yi, incha Allah, en tout cas jàpp nañ ni ñun am nañu yaakaar yi, en tout cas dinañ ko def, te Sénégalais yi dinañ gis différence bi, incha Allah, su neexee Yàlla. Jërëjëf, merci.
Jaajëf.